Sang bi, noo tudd?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ah, maa ngi tudd Seydina Alioune, dëkk fii ci gox bi, di santaat bu baax a baax, di sant mbokk taalibe yi fekk yëpp, di leen ñaanal rek ci weer bi nga xamante ne bii ci lañ nekk, mooy weeru safar bi. Di jéggul bu baax a baax mbokk yi ak dëkkandoo yi. Tey moom lu nekkoon fi suñu teewaay mooy suñu rak, sunu mbokk taalibe, sunu xarit, mooy tourné clip. Tey looloo waraloon suñu teewaay fii.
Kan la moom, nu mu tudd?
Ah, moom Papa Kara lañ koy wax. Moom daanaka ci mélodie divine bi la tënku. Bu fekkee ci entité Kër Cheikh Modou Kara, ñëpp xam nañ ko, ràññee nañ ko. Mu nekk gone gu yaru. Te nag dafa dogaloon mu génne benn clip ci waajtaayu màggal gi, mu génne loon benn single ci waajtaayu màggal gi, mais tey lañ doon tourné clip bi. Loolu moo waraloon sunu teewaay ci Médina bi.
Sa digganteeg Papa Kara, sa lien ak moom lan la?
Waaw, Papa Kara daanaka sunu ànd lu yàgg la, lu yàgg la, sunu borom dogal ko. Waaw, daanaka moom bu mu nekkee tout tànk ci yëf yi, Yàlla da ko dogal mu nekk sunu féetewoo. Waaye boobu dund Cheikh Modou Kara yombul woon ci jamono jooju. Moom daanaka bu muy dund loolu, daanaka dafa amoon jafe-jafe ci seeni kër. Daanaka bu doon génn guddi gi ci cant gi, daanaka bu daan dem seen kër diñ koy di ñuy tëj kër ga. Waaw, léegi nag buñ tasee si cant gi bu yenn heure yi, dama ko naan: "Lan moo tax duggoo seen kër?" Mu naa ma: "Dañoo tëj suñu kër, suñu waa kër duñ bëgg a may génn." Après ci laa ko jël muy fanaan ci man. Waaw, ci jamono jooju laa ko jël muy fanaan ci man. Après ci boobu la ñu sëriñ bi boolee daal. Waaw, booba léegi tamit mu jàpp ma, def ma rak, ma yóbbu ko daara ja, présenté ko Baye Fall yi, yóbbu ko guddi àjjuma bu tàmbalee sikar ba nu Yàlla dogalee lii nii mu nekkee tey daal. Waaw, loolu daal boo nekkoon ci tënk la nga xamante ne nii man ak moom loolu ñu dund.
Jërëjëf.